Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 24 bakkan di 24 la Sénégal nee nañu faatoote nañu ci géej gi ci mbëkk mi, Barça wala Barsaq. Yëral xët njëkku yéenekaay bi. Gaal go yeboon ay nit doon dem bitim réew moo suux ci waaxi Ndar yi ba yóbboogum 24 nit, jur 40 blessé ak juróom. Vox Populi nañu loolee mooy bilan bi, waaye bilan bi mar naa gën a tar, ndax gaal gi ba muy départ 300 doomi aadama ak 27 la yeboon. Ñoo ngi ci wax 24 yu ca faatu, di ci wax 21 yu ca blessé, te ñoom la ñu gisagum. Ba tax journal bi laaj ñeneen ña ci des ana fan la ñu mujj. Libération nañu ca waaxi goxu mbaaj ga ca Ndar fa la jéye ji xewe. Gaal gi teer démb ca plage bu Salsal. Libé nee nañu ca Joal fa la déparé woon. Bi mu déparé ak bi ñu koy gis ci 3 fan ci la toll. Fi ñu toll nii, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wax 26 nit yu ca faatu ak ñu bari ñu ca réer. Tir bi nañu gaalug loo ca gu yeboon 309 nit yu fab woon mbëkk wutali Espagne. Gaal gi ca Joal fa la jóge woon. Ba mu demee ba yegg ci géejug Espagne gi, ci la leen Espagnol yi refoulé. Yoon wi jaxasoo ci bopp capitaine bi yoroon gaal gi, xamutul fan lay jaar. Ci la décidé ne dafay dellu si Sénégal bali ci xew-xew ci. L'Observateur nañu gaal gi demoon na ba Maroc laata muy jël yoonu dellu si Sénégal. 24 nit yi ca faatu, L'Observateur bind na ko ci xët mu njëkk ba bind ne diiwaan bii di Ndar mi ngi dund jëyee immigration clandestine. Walf Quotidien dañuy wax ne dëkk bii di Ndar li mu ñàkk ci mbëkk mi jéggi na dayo, ne bi coowal mbëkk mi wunniwaatee ci réew mi ak léegi, li ci Saint-Louis ñàkk jege na 50 nit. Nit ñi daje woon ca jam ñaajo doon waxtaan ci datu élection yi mu di dialogue national. Soleil national nee nañu rapport ba ñu ca tënkee dinañ ko jébbal président national fii ak 4 fan. Su ko defee moom président Macky Sall mu xool ko, xam la ca nekk, ca lay soog a sisiré waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ko seen xalaat. Soleil national mi ngi ñuy xamal ne démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres, jël nañu fa dogalub taxaw, maanaam assisté ñi lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi, mu di ñi ci ñàkk seen mbokk ak ñi ci ñàkkoon seeni alal. Projet de loi bi jëm ci amnistie ñi am lante ak yoon diggante 2021 ba 2024, projet de loi ba adopté nañu ko démb ci ndajem conseil des ministres. L'Observateur mel ne ku naan ñu muy lu doy waar nag, ndax ministres yi adopté nañu démb projet de loi amnistie gi te gisuñu ko, xamuñu sax lan moo ca nekk. Ñi ñàkk seeni mbokk ci manifestation yi amoon ci réew mi, L'Observateur nee nañu bëgguñu dégg waxi amnistie. Li ñu bëgg moo ñu dem ci yoon, ku def ñu àtte la. Ndem si yàlla Alpha Yero Tounkara di étudiant bi faatu woon bu yàggul ci université Gaston Berger bu Ndar, ay mbokkam ñoo ngi wax ci L'Observateur ne bu ñu leen joxoon ay milliards it du tax mu mën a remplacer seen bakkanu doom ji dem. Dame Gueye di frère ndem si yàlla Modou Gueye mi ñu fitaloon bu yàggul ci manifestation yi, li mu jàpp ba di ko wax ci biir L'Observateur moo di woote ab loi d'amnistie mooy daganal ñi faat frère am. Témoigné nañu loi d'amnistie bu Macky Sall bi sax de dafa bari ay ngamar ŋàpp yu ci am, ndax doonte Abdou Diouf, Léopold Sédar Senghor ak Abdoulaye Wade, ku ci nekk ci ñoom jot nga fay def ab loi d'amnistie, waaye ñoom ba ñu koy def dañoo bàyyi ba ñu àtte nit ñi ba noppi ñu soog di leen amnistie. Feneen fu ay laaj sampe, témoigné nee nañu mooy ci kaabu Ousmane Sonko ak ci kaabu Bassirou Diomaye Faye ak ci lu ëpp 50 bakkan yi rot ci réew mi. Moom journal témoigné mi ngi ñuy waxit ne waa F24 woote nañu ab mobilisation. Moussa Sow, coordonnateur bu COJER national, mel ne ku naan ñu ci journal Le Mandat ñi woote mobilisation bi xanaa dañoo laajul ñi fi woote woon journée ville morte. Waa aar sunu élection yi woote woon keroog talaata journée ville morte, Moussa Sow nee na gàcc la ñu ci jëlee, ndax yëf yi dafa laj te ñu ñoom rek. Nit ñi fare ci opposition bi bari nañu demoon ci ñoom keroog ca Conseil constitutionnel yóbbu fa ay recours. Waa COJER gis ne seen recours yu bari yooyee te ñàkk solo amul kenn ku ko yëgal yaramam ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien, yéenekaay bi dañu xamal ne ñi yaakaar Macky Sall toogaleen ci boppu Sénégal après le 2 avril, ñoo ñee nar nañoo am mbetteel. Li tax journal bi nee nañu mooy président Macky Sall décision bi mu jël mu di dajale ay dëbësam buub ay kalma ñangaadam dem le 2 avril, décision boobee fas yéene dellu gannaaw te dina ko xamal waa Conseil constitutionnel tey. Démb la ñu àtte mbir mu yéeme ca tribunal bu Mbour. Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk, mu di benn waay bu doon corriger jabaru xaritam ba dóor ko kurpañ ci bët, coow la teere tribunal.